Asalaamaaleykum yéen mbokk internet yi ànd ak ñun à travers chaîne d'information bi di Dakar People, dal leen ak jàmm. Ñu am naqar bu baax a baax di leen yëgal tiisu metti wi dal ci kaw lii ñu duppee le monde de la culture sénégalaise. Mu nekk génn àdduna ak soxna artiste musicien bi di Alioune Mbaye Nder, nekk waykat bu ñu ràññee bu baax a baax fi ci diiwaanu Sénégal. Moom ndaw si nag doon wuyoo ci turu Mariama Barada, daal di génn àdduna fii ci diiwaanu Ndakaaru ci bésu tey bii di altine 22 ci weeru mai atum 2023. Mu nekk tiisu mag a mag bu nga xam ni jot naa xewandi ci bésu tey bii. Lu jëm ci wàllum levée du corps bi nag, ñu ngi ko fas yéene amal ci bés bi bu 15 heures jotee. Ginnaaw loolu, moom ndaw si di Mariama Barada, ñu fas yéene ko jébbal boroomam ca armeel ya nekk fële ca diwaanu Yoff. Rédaction bu Dakar People di leen ko jàll, di ko jàll également ay mbokkam, di ñaan tamit suñ borom bi jéggale mu jéggal ko ay bàkkaaram, xare ko àjjana ya gën a kawe. Moom ndaw si nekkoon soxna ci artiste musicien bi di Alioune Mbaye Nder, nekk ku nu ràññee bu baax a baax jëm ci wàllu musique bu Sénégal.